Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Tey nag ñu indi leen gént goo xam ne moom it bokk na ci li nit ñi dund ak ni ko faral di ko laaj lu bari sax, mooy gént di ngénte. Gént di ngénte nag bari na ay tegtal ak ay wuute ñu ko nit ñi di génte. Moo xam nga gis ko faatu nga gént muy ngénte wala di yebbi, wala sax ngay sanc kër ngay gént di ngénte, wala sax en général ngay bëgga dugg ci dara gént di ngénte, wala sax sa soxna ëmb nga gént di ko ngénte. Kon yooyu ay barab yu wuute la. Bu dee nag koo xam ne dafa faatu nekk barzaq, nga gént muy ngénte di yebbi, loolu ak texe gum nekk la ak daraja jum fa am. Léeg-léeg nag nga bari looy ñaanal nit ki, nga bari looy ñaanal sa mbokk mu faatu, wala nga koy bari loo koy saraxel yu mel noonu. Léeg-léeg mën na la dikkee nga gént ko muy ngénte, wala nga gént ko muy gis di yebbi, comme ni ko jigéen ñi defee. Loolu daraja jum fa am la, ak xañ na sarax yi nga koy defal ak ñaan yi muy egg ci ñoom ba mu nekk bénéfice bu rëy rëy ak ndam lu rëy ci moom foofa. Yu mel noonu léeg-léeg mën nga ko gént ñu wane la ko noonu. Ama jëmmi nit ki nag, bu fekkee danga gént di ngénte, nga sànce comme niñ ko xamee, mu am ay musique ak ay sabar ak yooyu ak ay fecc rawatina, bu ca amee loolu ñaare xewu naqar lay doon, xew woo xam ne xewu naqar lay doon, wala naqar wooy am yow ci sa jëmmi bopp. Ba tey ñaare bu fekkee am nga tuuti ak seetlu, lu bari looy dugg Yàlla dalay wan, xañ na yaa ko du takk waaye yaa wala yaa ko du jàngat. Lu mel noonu nag ñaare bu fekkee danga gént di sanc kër wala nga koy jënd wala xeet yu demee noonu. Bu fekkee danga gént di ca ngénte wala nga gént di ngénte, mbooloo mi bari xeet yu deme noonu, waaye nag ci biir amu gisoo ci kuy fecc di way wala ay misik yu deme noonu, loolu dañ lay xam ne dañ lay xamal ne kër googu wala barab boobu boo ko jëndee dang ci am ak yokkute. Bu dee kër gu ñuy dëkk la, boo ca dëkkee danga am ak yokku ci wàllu wërsëg wala ci wàllu ak njaboot. Bari na tamit ñaare koo xam ne dafa am soxna mu tollu diggante, wala moom jigéen ci boppam sax tollu diggante, mu gént di ngénte, maanaam doom ji juddu ñu koy ngénte. Léeg-léeg nag ci biir gént gi yaay ji ci boppam mën naa réer doo ko gis, wala mu absenté doo ko gis. Yu mel noonu nag boo amee dañ lay bàyyiloo xel soxna ci boppam mu gën a wattu boppam, téye ab tànkam. Ndax bu fekkee da ngay génte yaay ji nekku fa wala ñu koy seet gisuñu ko, loola bu boobaa xañ na buy am doom dana ci am ay jafe-jafe wala ay metit yu taratar, wala boog ñu lay xamal ne ëmb bi ëmb bu ñu wara wattu la. Yu mel noonu it dana dikke, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ala kulli xaalin daal ci tënk, gént di ngénte moom yokkute la. Benn mën naa nekk palaas booy jot, mën naa nekk wërsëg wuy dolliku. Bu doon tukki, tukki bu leer la comme ni ma ko tënk léegi, nga xam ne bu ca ay way nekkul rek wala ay misik Wala ay xeet yu dema noonu, fecc ak yooyu. Ala kulli xaalin ñaare mbégte lay doon wala ak yokkute ci wàllu wërsëg. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko yaatal, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.